تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Li nga xam ne ni ñu ngi koy wax rek, ñi ngi sant sëñ Muntaxa bu baax, ayyadahullah, li annahu xaama wa axi Cheikh Mouhamad Lamine Al Fadil bi wati al hajar al awwal al asasi li jamiat Cheikh Ahmad Bamba xit xawaali 6 2006. Kon loolu moom am na fi place, ndax biñ koy ubbi tamit moo ko ubbi. Bi li jotee tamit wax naa ko ko ne ko jërul ngay ñëw, sëñ Ahmad Badawi sax ëpp na ci, xëy na sunu rakk la ci côté boobu, waaye dama ko doon sa ngóor soosu nekk foofu rek na ñëw, ndax mën nañ la faa teewal. Li ci deset nu hanni jamii ashuyukh wa zu'amaa at-turuq as-sufiyya wa jamii zu'amaa al-ittihaadaat wa rawabit ad-diiniya, fa haadihi natija musaarakatun li jamii al-buyut ad-diiniya wa lil islam. Lii ñu def ñëpp ko bokk, kilifa yëpp ko, ñëpp ko, ndax bañ koy li ma yéem gis naa fi ku ne, te bañ koy teg ca Dakar noonu la demee woon. Ñi ngi ñaanal Yàlla ña fa teewoon ñëpp, ñoom El Hadj Moustapha Cissé, ñoom Cheikh Abdoul Aziz yow newoon na, ak kilifa diine ya fa teewoon ñëpp, nga xam ne kenn teewul woon. Léegi laa wax li ñu tàmbalee ci tuddee bii rek, Cheikh Abdoul Fattah mi nga xam ne moom lañ ko jiitaloo woon, mu defoon fa discours bu am solo te nekku fi, waaye jàpp naa ne bu soobee Yàlla feeg ñi nga am ay promotion dañuy topp kilifa yi, ndax loolu moo fi am. Sëñ Touba noonu lay doxee. Kon yi tamit ñi ngi sant Raisu Dawla Macky Sall, di nuyu nag kilifa yi fi nekk yépp. Gis naa fi sunu jigéen l'ambassadrice Maïmouna ak madame la maire, ñu ngi lay ndokkeel bu baax di ak sunu, bëgguma lim ndax boo ci duggee dafay jafe, waaye dañoo ji ak Khalifa Sall ñëwoon na fi, moom itamit du ko yàgg dinu topp, yàgg na, mësul wax sax, du wax ak ñun sax wax politique, di nuyu yi tamit maire bi Abdoul Ahad, ndax saa bu ne rek dafay taxaw ci liggéey bi, lépp loo xam ne baas yi mu taxaw ci, te da koy def it, da koy def ci pas-pas, ndax ñun nag Yàlla def na xëy na li ñuy wax rek du ñu teg kenn, waaye ku defee sa pas-pas ñu sant la ci. Comme mel ne Cheikh Mbacke Seye, gis naa ko fi sànq, loolu sax bëgguñu dugg ci foofu, ndax dafa am ñoo xam ne bu ñuy def wala lu ñuy def dañ koy def rek ngir Yàlla. Bu ñuy tudd it président, loolu it moo tax, ndax problème bi dama ko waxoon bu yàgg ne jamono yi nga fi nekk sëñ bi, certificat lu ne def nañ ko ngir am nañ ko, am ko, état bi reconnaître ko, fu ne dugg nañ fa, def nañ programme boo xam ne marxala bi nga xam ne mooy marxala ibtidaay yëpp defoon nañ ko programme booba. Defe naa Kader Fall moo fi nekk, te am na ko doon sëñ defe naa am it mi ngi ko doon tudd léegi léegi ban fi la ma fekk, wante certificat boobu rek mënuñu ko woon am, ndax lu ne def nañ ko ci, def leen programme, def nañ programme, waaye booba xam ngeen ne yi fi nekk ci ay muassasat ilmi dafa bari woon, te loolu fokk ñëpp d'accord ci, mu doon jafe. Jamono boobu passé tamit mu ñëw ci jamono bi nga xam ne Abdou Diouf moo fi nekk. Loolu lépp yu ci nekk, Iba Der Thiam bi mu nekk ministre moom itam mu sonn ci lool. Ñuy jànkoonte BFEM, jànkoonte ak baccalauréat bëgg koo am. Sorry. Loolu lépp taxul mu sotti. Kon sunu problème moo doonoon sunu doom yi tey jànge fi, te danaa ci dellu si tuuti ci loo xam ne mu gën a leer tuuti. Ñoom ñu di fi jànge ba am seen baccalauréat, ñu ci bari ñii ñëpp, ñu ci bari ay ñoo fi jàngale léegi am nañ seen doctorat wala seen licence nekk fi, ñoom ñëpp fi lañ jaaroon, mais am na ci ñu rëcc, ndax am na ñoo xam ne boo leen di jàngal du ñu dégg njàng ma, dañ koy tare rek. Ñooñu am na ci ñu rëcc ba soppi ko ci anam boo xam ne yow daf lay sax jaaxal, da nga naan kon ndax li ma ko doon jàngal fekk daf ko déggul woon. Waaye teewul Loolu am jafe-jafe boo xam ne def naa état sax la gën a jafeel, ndax yu bari ci ay xalaat ak i mouvement ak i yëngatu, loolu bokk na ci li ko taxoon a gën a law, génn dem ñu soppi la ci ay wax yoo xam ne ñi la koy wax sax gëmuñu ko. Kon ñi ngi ndokkeel lool ci bi loolu amee ba président ñëw, ñu nekk ci di ci liggéey liggéey bu metti. Waaye liggéey bi tamit nag mësuñu cee xaar faveur, parce que jàngale ak xam ku la ci favori topp ci sa bànneex. Defe naa ne professeur yi fii ak professeur université yi ñu ngi nuyu leen, madame la directrice ak monsieur le recteur de l'université de Bambey. Ñoom ñooñu duñu neexal nit ci am njàng, parce que sañuñu ko, mënuñu ko. Defal la ci premier, da nga leen a neex rek, duñ ko def. Dañuy jaar ak yow nga wax, ngeen toog liggéey ci mu sérieux, ñu xam ne fii nga jëm yow xam nga ko, ñoom itam ñu mën koo xam. Kon loolu tax na mu nangu, ñu nangu baccalauréat bi, ñu dugg université, jox nañ leen tuuti ci ay détails fi ñu ko tàmbalee ba kañ université mu beneen affaire, beneen dimension bu metti loolu nag. Depuis 2006 ñu nekk ci ba 2010 ñu tàmbalee ko ci par ay étapes ba université bi ñu commencé bëgg al science religieuse, moom lañ def fii. Waaye la ko jiitu amoon na leneen, la ko jiitu woon bii ubbi nañ ñaar ba noppi soog a ubbi biir, ndax boobu tamit état mënta xam fi ñu jëm, ndax jékki-jékki rek ne da ngay jàng science religieuse diine te xamul continuer bi, xamul na nga koy defee. Loolu ñu liggéey ci ba état bi xam ne fi ñu jëm, ñu tudde ko al ulumu diiniya, xam ne baat bi moo gën a mat. Ñu doxalante ñoom, ñu taxaw ci nag, muy professeur Senghane ak professeur Amath Sow ak ministre Cheikh Omar Anne, ñoom itam di leen ci président wax ñoom ñu sawar ci, ndax saa bu ñëwee ci seen bureau duñ sax bëgg ñu ñëw ci ñoom. Man ñoon ne nag kuy liggéey da ngay fekk ni ci fa nga ko fekk, waaye bu ñëwee nag dañuy daal di sànni nag mbubbum nag sëriñ ngaak yooyu dañ ko def, dañuy toog nag nga wax leen lu sérieux ngeen toog, parce que sañuñu ko. Am na niveau yoo xam ne boo fa eggee ci athlète am na doo jayaate, doo mën a ànd ak nit ci lu wóorul te xam-xam la, te bu boobaa da nga lor say njaboot, lor ko moom. Moo tax lu léer la, moo tax diplôme bi bëggoon ngeen xool ko bu baax, waroon ngeen ko génne nit ñi xool ne diplôme d'état la. Niñ ko doon présenté moo xaw a kii tuuti, waroon nañ ko woon ci ak bañ xam ne du signature Mamor kese, mais signature état la. Diplôme yi ngeen di am ci université Anta Diop ay nas ay di fa jàng ci mooy yii, am ngeen ci droit ci fu nekk. Dégg nga sax ñu wax ne am na ci ñi ñu ci mujj mënuñu leen ko jox ndax foog ñu am carte d'identité CEDEAO, parce que bu boobaa diplôme bi bu amee fii rek day dafa nekk dafa war a yaatu. Kon monsieur le professeur directeur général de l'université privée, nga nuyu ñu professeur Sow, waaye nuyu ñu itam ministre Cheikh Omar Anne, ndax kat dem nañ ba gën noo sawar sax, ndax nit ki bu dee nit la xam boo waxee ak moom rek damay wax ne li Alxuraan di wax naan innamaa yastajiibu llaziina yasma'uun, ku la du dégg du la, boo ko dee wooye du la dégg, du la wuyu. Ñu di leen ci sant bu baax, surtout moom mii. Xam nga bu njëkk bañ fay soog a dem nag, xam nga professeur la di séeréer, daf ñu doon wan nag kanam goo xam ne man xaw ma leen seen kaala ak seen yëf sama problème. Waaye bi mu demee ba gis dafa mujj sax ñun moo ñu gën a xeet ci lif li nga xam ne ñoom it damay wax ne Yàlla. Kon ñoom liñ doon jàng xam-xam la ak diine. Kon xale yi def seen kii ak ñi ci des, waaye kii ku fi xas ba ñëw بعثة الأزهر الشريف نهنئكم يعني لأنكم كنتم معنا من زمان، والله بارك الله فيكم، مرحبا بكم. Ñooñu ñoom ñii ñooy égyptiens yi fi njëkk, ñun dañ daan ànd ak ñoom fu ne ñu dem sonn. Nii la ñu mas a mel, amuñu problème. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, fu ñu nekk ñu nekk fa, te fukki te ñoo njëkk ci nag ci fii. Mbooleem ku fi am jàngalekat fii la njëkke ay 74 75. Booba Touba amul sax néeg bu ay booba ba ñu leen di luyee tabax buñ tabax luñ ko tudde woon Gablin, Bu ñu ko gisee fenn la ñuy dem luye ji, waaye tabax bu am solo sax amu fi woon. Kon biñ ma waxee loolu, ne da ngeen def seen baxth fi shaxsiyaati diiniya wataniya, ay Sénégal muttaxid bi turuqiha suufiya wal ittihaad ad-diiniya, walakin baada tasalluxikum bil ulum ad-diiniya, nun dañ leen di ñaan rek ngeen ku commencé ngeen def iltihaq bil kulliyat al ilmiya. Damaa bëggoon bu ñu demee ba seen année bi ñu xool ñi ci bëgg a def master, ñu continuer leen, bu leen jàng, jàngantu baaxul. Licence bi nekk fii dëgër na lool, parce que gës lu ne def nañ ko ci. Am na ñu jógee fu sori, licence bi ngeen am amuñu ko, te Sénégal nangu na ko. Na ngeen indi ñu xoolaat ko bu baax, ngeen xool ko bu baax. Kon am ngeen, jàng ngeen. Wax naa leen ne ba ma demee fële, léegi ngeen junj ne ka nekk ci Dakar imam la, mais yéen lu ngeen mën a doon, bu ngeen di def waaraate, na nekk scientifique, bu mu nekk waaraate tari, parce que jàng ngeen. Bu fekkente ne ñi def agronomie la, boo gisee ñu def ci al science religieuse option nangam, diine jàng na ko. Kon boo demee ca tool ya bay waar, boo gisee loo xam ne lii araam na, da nga ko war a respecté. Boo gisee lu dagg nag, góorgóorlu nga xamee ko. Loolu mooy nga xam diine ba noppi xam fa nga jëm. Kon bu ngeen defee ni ko sëñ bi limee léegi, kilifa diine yépp ngeen def ci, ak Malick, Cheikh Omar Fouti, lu kenn ñu ne ñun defoon nañ sax yooyu xamul leen, te loolu ñun moom la ñu xam. Ngeen def ci seen mémoire ba noppi jàpp seen jàmbur nag, farax faraxewu leen, nekkuwu leen fa naa sëñ bi fii buñ fi am na ñoo xam ne sax xale yi buñ leen ko waxut bañ fi ñëw dañoo defe ne su ñëwee dañ leen di sukkaloo ko raamloo, mais sëñ Touba xamul loolu. Dafa bëgg nit ki daf ko libéré ni ko Yàlla libéré, laa ikraha fi diin. Kon yéen itam ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, ndax nag na ngeen dem ci kulliyat al ilmiya li tatix lakum furasan uxra, li anna hadihi al jamia tas'a li xalqi insanin mutakamil wa muwatin salih muntij wa taxrij ajyalin mustaqillati bi huwiyatiha shaxsiya wa thaqafatin la sharqiyatin wala garbiya. Ñun dañu bëgg créer ay nit yoo xam ne loolu la ñuy doon, nekk nit yi boroom xam-xam, culturé, du ñu doon kenn xamul, ba noppi nag jàpp seen jàmmar akum yar. Xam-xam di su ko wane, ku ko soxlawul jëlul nga di ko ko wane, parce que da lay xeeb sax. Damay wax ne damu boo ko dee def, bu doon boroom xel bu fa nekkee da lay xeeb, ndax day xam ne matoo. Kon yéen it, ndax li ko taxoon mooy yëf yi, sababu tasis hadihi al jamia laysa illa muhawalatu, laysa illa hadafun wahid, wa al istifadatu bil xadim salih wal jadid an nafi. Loolu mooy objectifu université bi. La baaxoon te baax te waaye te jiitu, ñu jël ca lañ ca mën am. Li ñëwit ci lu bees tey am njëriñ, ñu jël ko. Loolu mooy objectifu université Cheikh Ahmadou Bamba. Li ci desit muhawalatu ibdaa fi l fahm wa tafkir wal i'timad ala nafs wa tawakkul ala Allah. Ndax tamit boo xamee ne tamit def nga loolu, jéem a la créer dara, jéem a la xalaat, bu toog rek ne lii laa fekkoon, inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun, kooku du wax. Qul awalaw jitukum bi ahda mimma wajadtum alayhi. Da ngay seet la gën nga dugg ci nga wax. Kon lii laa fekkoon ci laay nekk, kooku dafa garaaw lool. Kon yéen loolu laa leen di dénk, na ngeen gën a continuer ci def al ibdaa fi tafkir wal fahm. Lu ngeen di jàng na ngeen ko dégg bu baax, bu leen gaaw rek jàng def ci examen jàll. Bu ngeen defee examen sax ba ngeen ca note yu baax it, di leen dëkk di ko xoolaat. Bés bu set mën ngeen caa indi loo xam ne bu ngeen amee tey 12 wala 13, mën ngeen caa dem ba am 20 sur 20, te fekk yéen sax def ngeen seen examen ba ngeen ci soxla. Parce que ki lay defal examen, li mu soxla rek la lay wax. Boo passé 10 wala 12, yaa am nga, am na ay kii. Bu leen yem ci loolu, bu ngeen ko defee pare, li ngeen jàngoon ba am ca loolu, continuer leen ba bu ngeen ñëwaatoon ci moom, dolli ci sax loo xam ne moom mënu fa woon egg. Loolu mooy tax nga am xam-xam bu baax. Liñ ci jublu woon it مواجهة التلاقح الثقافي الذي يسبب لكثير من أبناء الصعوبات في وضع الفرق بين ما هي قيمة ثقافية أو حضارية وما هي قيمة إسلامية، نتيجة التأثر للأفكار التطرفية. Jàng leen bu baax, ndax dafa am ay loo xam ne xàmmee leen culture ak civilisation ak xam-xam ak kaw-kaw. Kaw-kaw du dëkk ci àll bi, ñun ñëpp ci kon ci àll bi du loolu, mais nga jikko joo xam ne lañ daan fekk bu njëkk ca nañ daan def, nga xam ne arab ya lañ doon duggee rey nit, soxar lu ne nga dugg ca, doo nangu kenn doon dara, ku wax nga weddi, ku dugg fii. Loolu ay culture yooyu yëpp du bokkut ak diine. Ni ngeen koy mooy bu baax, bu leen di werante bu bari. Kenn ku ngeen bokkutal xalaat, bu na ngeen seet la nga ci xalaat, nga jàppal ne moom moo ne ci loolu dëgg, ni ko mag ñi daan waxee. Bu ko defee loolu moo tax naxtaaj ila baramij tarbiya tajmau bayna al ilmi wa diin wa saddi tariq amaam al manahij al mustawrada. Ndax lu baree bari dañ ko doon copie ci ñun fii, mboolem manhaj bi nekk ci njàng bi. Xam nga da nga dem ci di jël, parce que tamit kenn du ne du ma jëlee fenn, damay kat koo karee lay doon, te moom doon mënta nekk. Waaye la nga jël lu nekk segg ko ba la nga ci jàpp ne war nga koo mën a jëriñoo, nga jël ko, la ci des nga delloo ko. Kon xale yi, yéen ñii fi nekk tey, am ngeen seen licence, kooku bunt la rek, tàmbali rek la. Ñun may nañ ñu ba master, def naa directeur yi fi ni ñii ñoo yor njàngale mi. Te lay tax ñu ubbil ñu bunt boobu, wax naa leen ne kat jaar du neexal, ndax ñoom mayu buñ toogee ak yow nag fii, bu la neexee ñu wax ñu neex ñu nga fekk leen, waaye bu dara desul na xam-xam sañuñu ko, ndax seen niveau mayu leen ko, seen responsabilité mayu leen ñuy neexal nit ci xam-xam. Loo mën a def bu dul tegewul duñ ko def. Kon pour ngeen am kal ngeen góorgóorlu, xale yi góorgóorlu leen jàng. Ubbil nañ leen ba master, man ngeen a dem ba doctorat, xëy na balaa boobu dinañ ci egg. Ñi nga xam ne ñooy jàng yeneen yi tamit, ngeen gën a gëm, ndax dañ ne woon yéen arab yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen a jàngee ci arab, mënu leen jàng lu jëm ci scientifique wala science. Mais li léegi egg ngeen ci foo xam ne yéen raw ngeen sax ñi ko doon def, parce que yéen boole ngeen ay kii, ay jàng yu bare ba noppi man caa xam loo génne ci loo xam ne ñoom mënuñu ko ci génne. Loolu kon na ngeen góorgóorlu, bañ a tàyyeel, ndax jàng mënul neex. Da ngay nekk ba fekk yaa ngi dund, da nga koy war di def, ndax boo jàngee ba defe ne jàng itam del nafar, lu ko mooy da ngay fàtte wala doo dolli ko, te bu lu dollikuwul dafay wàññeeku. Kon li ñu doon wax rek mooy ñi ngi sant ñépp. Jotaay bi yàgg na, metti na, waaye defe naa ne gisuma ci ku ma gis kanamam, xanaa ñu sant Ndaw bu fi amee xëy na ñu xiif, waaye yiw wane wuñ ko sax ñoom. Madame, ñi ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant ak sunu kii, ndaxte wax dëgg Yàlla, toogaay bi ci suba ba léegi nga gis nit naanul, jógul, ne kooku, ku ko ñemee tamit da nga koy defee ci anam goo xam ne ka nga koy defal lam ca man sax yow mënoo ko ca. Kon Yàlla na leen Yàlla fay. Ñi ngi gërëm nag ñëpp, daayira Ansar Din, Ansar, waaw, ak ñi nekkoon ñëpp ci taxaw ci yóbbu kii ak kilifa diine yi fi ñëw yëpp. Loolu sunu rakk moo ci nekkoon, muy Sëriñ Tàkku, Sëñ Moussa nekk ci sunu mbokk yi, ak ñoom Sëñ Mourtada Amad ba ci Ahmad Saloum, mais nga xam ne sunu ngóor la, muy xale bu tuuti, ñu yar ko, waaye léegi ma ngay muuru, waaw. Waaye lu mu mën a def moom mënuñoo fexe ba jaaxal la. Kooku moom du ko sax jéem, dana ko jéem nag. Kon ñoom ñu ngi taxaw ci liggéey bi, sonnuñu, di sant administration université bi ak kilifa yii fi nekk yépp, di borom mi ba ay kilifa. Ñi nga xam ne ñépp it ñuy liggéey ci administration bi, léeg-léeg weer ni sori lool ngay soog lu jënti te doo dégg ku wax. Yéen xale yi tamit nag, bu leen nu rusloo, étudiant la ñuy wax. Ñun li ñuy def Yàlla rek a tax.
Dimbale leen ñu bu leen bokk ci xale yi nga xam ne lu yëngu ñu ne étudiant, bu leen ko def. Góorgóor leen bu ngeen fi toog, xam nañ ne metti na, ndax ñun amuñu fu ngeen dëkk. Loolu tamit xam naa état bi danañ ñëw, suñu directeur nañ ñu ci jéem a jàppale bokk, xëy na yéen ak waa kii ba am ay kër ay, ndax dafa am ñu dëkk fu sore, ay Kédougou fii juróom-benn nationalité mi ngi fi ak ñun ak i langue, te ñu ci bari li ñuy wéyee sax kenn mënu lu ko wax, da nga doo ko ñeme sax di leen ko am. Waaye lu bon bon bu ñu amoon ay néeg yu ñu leen jox, nga xam ne moom la ca des ñu di ko lijjanti, kooku dana ci baax lool. Loolu moom ku ci man, ku ko man, ngeen di ñu ci jàppale. Waaye yéen it bu leen rusloo ci lu yëngu rek ngeen yëngu, bu leen ko def. Lépp lu ngeen am ci jafe-jafe, muy programme bi, muy lu leen metti, cadre administratif bi mi ngi fi. Wax leen rek seen, ñi ngi nuyu ndokkeel Arona, def naa mooy président amicale bu étudiants yi. Lépp lu ngeen am ci jafe-jafe, lu mu mën di doon, nañ toog wax ko, ngeen wax ñu ko, ndax ñun du ñu état, dañuy yéene rek la. Waaye def naa ne yéen te bu fekkoonte ne am noosa leen fi indi, diplôme yi ngeen am du ngeen ko am, parce que fii mu neexul moom, du fenn nag, du fii, du Dakar, du mooy loolu. Loolu la. Kon loolu moo taxoon dañoo bëgg ki nga xam ne dafay jàng lu jëm ci science wala scientifique, di ko jàng ci làkk boo xam ne ñetti langue yooyu, ñaari langue yooyu, bu mu ko ci bëgg, bu ko neexee mu def ko. Loolu moo tax ñuy, loolu duñu dugg ci ay langue, làkk, maanaam bëgg nit ki ubbi ko ba fu mu bëgg a jaar, jaar fa. Kon loolu tamit ñi ngi gënal kilifa yi fi ñëw yépp nag, ambassadeurs yi, monsieur l'ambassadeur, merci beaucoup de votre présence. Mi ngi fi depuis ce matin, toog, yëngatuwul, mooy ambassadeur Sierra Leone fii. Ñi ngi koy gërëm bu baax, bariwul lu demee noonu. Ambassadeur Palestine ñëw na fi ak chargé d'affaires Algérie, ñoom ñëpp ak ñi fi ñëw, ñu ngi leen di sant bu baax. Ndax bari na ñoo xam ne man dafa ma jaaxal sax, bari na ñoo xam ne sax yëgoo fu ñu ko yëgee. Ay kilifa, te am na ñoo xam ne déplacé la woon, ay du influence ak teew ak jotaay yi nga xam ne moom ngeen fi am. Kon parents d'élèves yi nga xam ne ñoo nekk ci Azhar tamit ñu ngi leen di ndokkeel, ndax xale yi ñëw ci kii bi, looloo taxoon sax bu njëkkoon dañu doon demandé ñoom ministre de l'enseignement supérieur, di leen wax ne suñu sañoon bachelier yi ñu am ñun moo ñu indi. Waaye loolu biñ ko gisul tamit, gis nañ ni mbooleem ku fi ñëw te jóge woo ci Azhar, dafa mel ne benn éducation bi la, gisuñu ci dara lu ñu ndax dimbale leen nag bu leen ñu rusloo. Waaw, loolu moom rek laa leen di ñaan, da ngeen metti na nag, ndax ñun ñi ñoo leen gën a sonn, mais duñ ko sax yëg. Waaw, kon jàng leen, yéen a gën a am chance, ndax chance bii ngeen am tam ñii leen di jàngal sax amuñu ko woon. Ñii nekk ay docteur yooyu feneen lañ ko amee, mais ba ñuy toll ne yéen xalaatuñu woon am diplôme yi ngeen am ba noppi nekk ko fii. Te diplôme yi ñu daan am sax léeg-léeg état bala mu ko nangu da ngay jaar fenn, waaye doo ñëw rek tàllal ko ko mu xam ne diplôme bi ànd na ci. Kon diplôme yi ngeen am moo yi nit ñi ñuy amee fii valable ñoo yem, te loolu caaxaan joxewu ko. Doo dem rek ne Senghane ñoom boo leen ko waxee sax doo dugg ci seen bureau, xamuñu loolu. Kon ñoom itam ñu ngi leen di gërëm bu baax, di ko gërëm moom mi nag. Senghane moom ñu ngi koy gërëm, wax naa leen ko commencement ba, ba ñuy soog a xamante tam xamuñu dégg rek arab yi, daf doon wax ne ñii du ñu ay nit. Waaye nit la nag moom. Ba mu demee ba gis na nii la, daf ñoo gën a sawar sax ci liñ lan. Kon ñu ngi lay gërëm, di leen nga jottali le ministre Cheikh Omar ak Ahmadou Sow. Di gërëm nag ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ fi, ñi doon damay doo xam sax looy wax, ndax lu ne gis nañ fi ci façon sëñ Cheikh Aliou ak kii, ñu ngi lay gërëm ak sëñ Moustapha Lakram. Li ngeen ñuy encouragé, parce que damay wax ne nit ku yiw bu la waxee baat bu neex ba nga defee ne daf lay tagg, da nga am problème. La nga ko war a jàppe mooy da ngaa jàpp ne da laa bëggal, daf lay sonal laat ndax daa bëgg nga laxasaay waat. Loolu mooy tax nga dégg waxi nit ku yiw. Am na nit ñoo xam ne duñ tagg kenn pour tagg, duñ ko def. Boo dee seenu nawle nag, ñu di la wax wax ju rafet, di la ko wax ngay dégg, la nga war a def mooy dëgg dugg ci sa biir nag, boo laxasaayoon benn nga dolliwaat ko, xam ne kii daf lay soññ, mais jëyu la. Kon ñoom naka jekk dañuy wax. Li ci dese nga nuyu ñu sëñ bi, ñun amuñu lan moo xew. Léeg-léeg da ngay sax jaaxle.
Waaye ndokk bi nga xamee ne am na ñuy xam, waaw, ndax am na loo xam ne kenn talu ko, lépp Sëñ Tuubaa rek la. Xam nañ ne fii ñu jaar ak li ñu def nii boo ko gisee, te du ñu càcc, du ñu blanchiment d'argent, du ñu jaay drogue, du ñu dem ci franc-maçon, du ñu jëlee fenn, dañuy liggéey lu ñu am. Mais ni muy defe ne da ngay defe ne borom milliard lañu, te Yàlla xam na ne mu ngo. Mais Yàlla mooy Yàlla, te wax naa leen ne mosu noonu ñëpp rus nañoo wax mata nasrullah, Yàlla kañ nga ñuy dimbali, duñ ko wax. Kon xëy na moom itam xëy na alaa inna nasrullahi xarib boobu ñuy wax yam, moom itam day jekki def li muy def rek. Boo naree tabax tey ab classe mu jox la la nga koy tabaxee, boo ëllëgee boo ko séenee mu def la, boo dem ab jàngalekat mu taxaw nga am sa ñaari dërëm yow. Loolu moom la ñuy doxe, mais mosuñu am problème. Kon ñi ci taxaw ñëpp di taxaw, journaliste yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Fële yéen lañ fay bëgg ubbil benn faculté, ni ngeen defaru nag jàngaat, parce que dañ leen a bëgg a jàngal diine, ndax kat ñuy dañoo am sunu éthique bu bopp ak sunu déontologie bopp. Te bu ngeen ñëwoon, dëgg la, ñun am nañ jafe-jafe bi ñi nga xam dañoo jàng français rek bëgg a ñëw ci université Ahmadou Bamba. Defe naa monsieur le directeur, yéen am na lu ñu ci doon wax, yéen ñi am baccalauréat, te ñi am baccalauréat te fekk ñi nga xam ne dañoo am baccalauréat ci njàngum nasaraan rek te bëgg a ñëw ci université Ahmadou Bamba. Xam nga fii base bi da ngay jàng sa bac, jàng baax sa baccalauréat arabe. Xale yi nga fi gis yépp, bu fekkente ne français yi gëmloo nañ leen, fokk nga làkk français. Koo ci doon làkk français mu defal la ko, parce que loolu kii bu dee làkk ñaari langue yi liñ ko ci dugale du bëgg langue ya, dañoo bëgg xale bi fi nekk bëgg a jàng benn matière wala benn filière boo xam ne amuñu ko fii. Bu dee lu jëm ci science, bu ko mënee defee Angleterre wala mu defee ko ci France, moo xam bu boobaa langue bi du ko dugg. Te ñun sax def naa ci loolu la ñu jaar ba ubbi université bi, parce que bi ñuy def la ñuy matière bi ñuy def ay BTS, BTS noonu la ñu def, ñaan état bi mu dolli ñu at yi ñu am année préparatoire. Bu ñu ko amee tamit fekk xale yi dëgër seen kii. Moo tax dañoo bëgg ci ñi nga xam ne ñu bees ñi ñëw, xëy na dañu dajeek ñoom bi semaine bi dellusiwaatee, dañoo bëgg ñi nga xam ne ñu di leen ñu dimbale, di ñu may ñu di leen orienté, xool seen qualification, seen fi ñu toll, ñu yóbbu leen foofa. Xale bi bañ a jekk ci, parce que ñu yéen nag la ñuy dimbale. Te xale léeg-léeg jàng da ngay defe ne yomb na, mais fii jàng yomb fi de. Bu fekkente ne dégg nga kulliyatu ulum diini al insaniya ba defe ne mooy ba nga xamoon ci feneen beneen réew de, dana nga am problème, yombul. Kon ndegam loolu yomb, te ñi ci jaar ci science ñëpp gis nga ñëpp ay cadre lañu di liggéey. Kon yéen itam góorgóorlu leen ba li nga xam ne dañ la fekk classé woon mooy jàngkati arab lañu rek, xamuñu dara, ngeen nekk ingénieur léegi, nekk ay militaire, nekk ay banquier. Te fu ngeen ci dem, ñun ñëpp ñi dem gis ñëpp ñu dem ci barab yooyu, ay chef de société, chef de service lañ fa, te dañoo egg rek nekk chef de service. Kon yombul loolu nag. Kon na ngeen gën a góorgóorlu bu baax, góorgóorlu leen ngeen jàng, bu leen jàngantu, jàngantu dara jarul, waaw, baaxul, ndax da ngay daal di def ne egg nga te départ boobu. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, boo demee dem ba defe ne egg nga te fekk départ boo sax, loolu mooy jàng jàngantu. Kon nu ngeen góorgóorlu bu baax lépp loolu. Kon journaliste yi yéen laa doon wax, ñu ngi leen di sant bu baax, ngeen santal ñu groupe yi fi ñëw, mooy Youssou Ndour bi ñu ko waxee ak ñi Walfadjri, ñoo ñëpp, groupe yooyu yëpp ak ñi fi ñëw ñëpp, kenn ku ci nekk liste bi ak mi ngi ci sëñ bi. Kenn natt, kenn deful daal, da ngaa daal di ñëw. Xale yi tamit bu ñu ñëwee sawar ci lool, waaw, sawar lool ci liggéey bi, parce que lii amul lu ñuy tricher fii, amuñu lu ñu fiy nëbb. Waaw, moom boo ñëwee rek, boo duggee ci, boo taxawee ci buntu ba rek, mën ngaa dugg ci biir, jàll ca biir nekk bu la neexee sax nga yëkkati lal yi, doo fekk dara. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax. Te journaliste lu am solo la, diine dafa am solo lool ci wax. Waaw, ndax xam ngeen ko de dañ koy faral di wax, Moussa mënul woon wax parce que problème bi gudd na xëy na, waaye Waaw.
Jupiter.
Ndax ba Aaroona di ko wax ñëwal, Yàlla defal ma ko. Wa axi Haaruna huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'i. Nga xam ne kar yi ab yonent bi parce que mënta wax rek pour mu waxal ko, mais kooku mission la. Boo ma mën a defal ab Aaroona ab yonent pour man ne man ndax mënumaa wax pour mu waxal ma kon.
Jupiter Diagne.
Waaw, kon yéen da ngeen am mission bu rëy. Man dama daan wax ne journaliste moo war a gën a nekk intellectuel bu mag. Intellectuel dëgg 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 journaliste la war doon. Moo tax bu leen ko yàq, bu leen yàq, lu am solo la parce que dafa kap, dafa dajale lu bare. Waaw, bu soobee Yàlla bu ñu ubbee mboolem kër yi presse yi danañ leen xoolal suñu programme bi nga xam ne ku ci jàngoon nasaraan yi dañ fexe ba am programme boo xam ne boo ñëwee jàng diine, parce que diine baax na ci. Ndax loolu lañ doon wax barki démb ci Bambey rek, xale ba fa génne am sa licence am ba noppi walbatiku di def agriculture, di wax ne moom bu fekkente ne li muy norme yi ñu ko jox pour mu jaay ko jotagul te nit ñëw fay ko ci lu ëpp loo xam ne bu bàyyee ba mu ñor dutu ko ci am, nee na du ko def. Loolu conscience la. Loolu moo tax ñoom dañuy jàng diine. Moo tax ma ne leen yéen bu ngeen di waaraate na ngeen ko def ci scientifique. Bu leen ne nag Yàlla neen lii dafa aram leen, d'accord, loolu baax na, mais teg leen ko ci nit ki parce que dana dem tuuti ci kanam. Booy waar nit sax boo ko indil ay argument yu leer du. Moo tax ñi jàng dëgg-dëgg léeg-léeg dañuy def na sax am ñu Pastef. Waaw, maa soog Abdou Salaam ñoom ñi léeg-léeg lu leen jàdd lool day yomb lool. Waaw, léegi boo waxee aaya sax ñu daal di koy wëlbati foo xam ne doo ca mën dara. Moo tax boo jàng dafa metti. Loolu moo tax yéen na ngeen góorgóorlu bu baax, góorgóorlu leen, danañ leen bàyyi xel. Moo tax fële faculté boobu lañ dana ci bokk na ci yeñ fa nga njëkk a def bu beesee médecine, incha Allah.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي.